Kàppe kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na.
Jërëjëf suñu mbokku internet yi ak waa seen affiche.com, Lutte TV, ñu ngi leen di dikkal seen émission bu mag boobu ñuy wax Mardi Mag, nga xam ne talaata bu nekk dañ koy tourner fii ci biir CNG. Tey nag di premier numéro bi, ñu war ci waxtaane li passé ci weekend bi, war ci waxtaane lii nekk ci suñu kanam ñu dëgmal ko, war ci waxtaane tamit ak li nga xam ne mooy xew-xew yu mujj tey ci CNG ci weekend bii ñu jóge. Loolu yëpp nag soo ko dajalee day doy émission bi sëkk. Dinaa fi dajal ay manager yu mag, waxtaan ceeg ñoom, di leen laaj seen xalaat. Tey nag di premier numéro bi. Premier numéro bi nag mënuma koo tourner gis fi sama doomu ndey muy Max Mbergane te woowuma ko mu sànni ci ñaari kàddu, léemul ma ko pour mardi bu jot ñu mën ko def. Max, nga ñëw ñu sànni ci tuuti kàddu, waxtaan ci li nga xamante ni moom moo war a am fii ci Lutte TV, ñu def ko nag ci CNG de lutte, nga xamante ni buñ ci waxtaanee pare lépp njariñu làmb lay doon. Waaw, Alaaji Max, maa lay nuyu.
Waaw Pala, maa ngi lay fay, di kontaan lool ci toog ak yow ndax yàgg na.
Waaw.
Te lépp rafet nag. Maanaam ñun suñu làmb, suñu dund làmb daf ci am cër. Benn imam bi ne poste, imam Fall.
Imam Fall.
Daf ma fekk ma toog, mu nuyu ma, ne ma li ngeen di def ci xale yi jaamu Yàlla la. Ndax xale yi ngeen dugal ñuy ne ci seeni activité, di am ay teraanga, di yóbbul seeni wayjur, te xale bu deful lii rek def leneen. Kon ku xamul moo xamul, mais yéen li ngeen def jaamu Yàlla la. Ma ne nag gis-gis yi bokkuñu. Mais ñu koy rafetlu. Kon mu nee ci xale yi den jàppale, koo wax mu ne damaa bëgg a yóbbu sama yaay Màkka, koo wax mu ne damaa bëgg a teral samay wayjur. Yàlla nattuñu ci, mën naa ne natt bu baax la, Pala.
Jërëjëf. Ah, loolu dégg nga ko, làmb social la, làmb facteur de développement la, yàgg ci yoon wi, moom mooy xam li ci xew yëpp ak pakk yi. Waaye ñu gis làmb fi ñu toll nii, yokku tege ak ni muy doxee, boo di Mbargane.
Waa, làmb ji yokk na, sàjj na par rapport ak at yee ci ginnaaw. At yee ci ginnaaw làmb jamono tuuti faay, mais teewul date yëpp dañ ko daan jël di tëgg journée yëpp. Mais beneen xar kanam bi ñu wane mooy affiche yu mag yi commencé amaat, te loolu day dundal làmb. Xam boo gisee affiche yu mag di dundal làmb mooy même ki làmb yitteelul, même ki làmb intéressé wul, dana ñëw ci stade bi wala mu toog ci këram. Boo génnee ci mbedd yi doo gis kenn. Loolu nag dafa am ci ñaari at yi, te gis nañ ba saison bële di ñëw am nañu sax ñuy wit affiche yu mag pour ouverture saison. Moo lay wane ne làmb ji sàjj na, Pala. Ñu delloo si waat claf nag, nga xamante ne nii yow biñ koy sos maak yow ña nga ci woon, am ci ay mbër nga xam ne mën nañ laa wax de A à Z, ñi ko finaalu, ñi ci bokkoon yëpp, maak yow mën nañ ko waxtaane. Kon bu Lutte TV jox la émission, dama naan dañoo delloo mbàttali ci ndaali rek, ndax jox nañ ko ko xam.
Mais nga gis combat yi am nii temps yi, xëccoo bu metti bi di ci am, mbër di bëre ñu jox ko avance avant muy bëre ba pare, ba ay jafe-jafe yu ci juddu. Loolu ban jàngat nga ci mën a def?
Jàngat bi ma ci def mooy daana am sax, mais daawul bëri. Te saison dafa ne ci biir saison, d'accorduñu ngay jël avance di ko joxe. Looy jël jibool ak mbër yi ñëw fii, ménager yi nekk à jour, mbër yi nekk à jour, nga régulariser combat. Bu ko defee coow du am. Su boobaa CNG mooy arbitré, ndax lépp ci moom lay mujj. Mais li koy waral nag mooy da nga gis mbër mu am coow, promoteur yi di ko xëccoo. Te xëccoo bi nag moo rafetul. Bu doon xëccoo dafa ànd ak ngor, combat diw sama nawle wax na ci naa ko bàyyi, loolu moo amatul. Da ngay gis ko am combat nga ne kat mbër mi sama mbër la, maanaam mbër promoteur yi ñoom ay mbër, te promoteur daana am mbër mais du fés. Su newul contrat, ku wax ak yow nga wax ak moom, mais diw sama mbër la, du ma nangu keneen ku ko tëgg. Loolu moo indi coow yi am. Phénomène boobu moo xew, moo waral ñaari mooy coow yi ngay dégg fan yëpp. Mais coow yàgg na ci làmb, mais daawul mel nii nag. Bii moom dafa xaw a jéggi dayoo. Mais nañ ñaan rek jàmm am ci. Ndax su promoteur amul, làmb du am. Bu promoteur amul, mbër du bëre. Su promoteur amul, ménager du signé. Kon ñoom waruñu réeroo, ndax ñoom ñooy bailleurs yi.
Xale samedi beeg dimanche bi.
Waaw, samedi ak dimanche bi ñu dëgmal wala bi ñu génn?
Bi ñu génn.
Bi ñu génn nag, làmb la joo xamante ne nii am na solo, ndax retouru ñagas marqué na ko. Ndax daan na Boy Sadio mi nga xamante ne nii mi ngi tegalee ñaari defetam. Di xale boo xamante ne nii Tegale na lu war a mat ay neuf victoire.
Waaw.
Ndax sortie bi mu daanu ba mu fa jógee tegale ay ndam. Mais gis nañ bii tegale na defe ndax daanu na ci Batista wala ba ko.
Te combat yëpp daf ko waroon a gagné.
Non, day mbër moom du bëri ba kenn tiit. Ndax il est confiant.
Man combat am yëpp dama koy def favori.
Même ñun ñu koy indi ah. Bu daanoo daf ñuy bett. Mais bëri làmb nag da ngay witi rek, mais kii maye kenn la. Sunu borom may maye bii passé ñagas la àndal. Defet bi nag métti na ko ndax Boy Sadio bu daan daanu sax boo ko mu jël la, mais bii gis naa mu daanu sax moo woo ko jëluma téléphone. Ma xam ne defet bi métti na ko te nag mu def mobilisation bu am solo. Mbooloo mu bëre ko topp. Fass Mbao yëpp topp ko ak waa jàmm gën yi mu ñëw daanu. Mais ndam moom Yàlla moo koy joxe te keroog ñagas la àndal. Ñi ngi félicité ñagas di encouragé Boy Sadio. Day defarwaat rek ñëw ci course bi.
Waaw, mais dimanche nag.
Dimanche diggante Naaru Sokaas ak buur Siteu bu Ngor. Li may wax rek, xale yi gagné rek moo baax ci ñoom. Ndax Naaru Sokaas amatul lu mu wane ci làmb. Day yeggale carrière am. Kooku nag boo coonee boo ba mu daan la yow yaay perte. Mais moom yow même nga daan ko dina ko métti ndax làmb fa la ku daanu rus, mais du yàq dara ci lim fi defoon. Kon moom day yeggali carrière am, mais li mu waroon def lépp def na ko. Bu Siteu bu Ngor nag am na ndam, day continuer yoonam. Mais bu ñàkkoon lay gën a métti ci moom.
Waaw, mais bala ñuy tàggoo, ana Siteu?
Waaw, mi ngi fi. Mi ngi fii. Am na ñu ñuy waxal ci suuf, duñ bëgg ku ko fésal. Mais xam naa ne ndax làmb sax amul kubéer. Ndax léeg-léeg gars yi kenn mënu leen tee ñu xalaat làmb amul kubéer faa la. Mais daal mi ngi fi. Wax nañ adversaire yi ñu soxla. Dañuy xaar ku ñu wax li ñu bëgg rek. Buñ juboo xalaat naa ne sax
am na ñu doon wax naan dañuy moog Boy Niang.
Ah non, kooku moom man du ma ci wax, mënul ne. Ndax dafa jege. Ñaari mbër yi bëggante wuñ, xam nañ li leen boole. Sama diggante ay parents yi Boy Niang xam nañ ni mu demee ndax Siteu doom la ci man. Boy Niang suma doom la.
Xam naa ci lu bari.
Te ñaari mbër yi xam nañ ne ñoom bu ñu bëree mën naa yàq lu bëree bëri. Ñi xamul rek ñoo naan sport rek la, mais làmb bokkut ak léegi.
Day defare.
Bu njëkk ba da ngay bëre dem, mais léegi avant combat signature contrat yi dañuy xeexoo di xeexoo ci marché yi, buñ jegee mën na yàq lu bëree bëri. Looloo tax ñuy éviter lu mel noonu. Mais bu doon dañuy ñëw rek bëri ci terrain bi mu dem, ku ne dem, su boobaa du problème. Mais li mën a yàq, mën ngaa def sa carrière te ñu bàyyi fi kóllëre yi. Mën nañoo def seen carrière ñoom ñaar ñëpp, ñu bàyyi fi kóllëre yi. Waaw, loolu daal man loolu laa gëm ba baa may gis le contraire.
Jërëjëf, sa kàddu gu mujj ci émission bi.
Waa di kontaan rek naan la ca kaw ca kanam liñ naan gileem boo ko yónnee gànnaar yaa ko ñibbiloo. Yow jox nañ la loo war a mën a wax nag. Maa ngi yow a yem, ñun bu dee nelaw sax boo ñu këppee ñu wax ci làmb. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Kooku nag mooy Max Mbergane nga xam ni daanaka ci wàllu làmb bari na ci luñ ciy waxtaane man ak moom, muy analyste bu mag. Xam naa ni daal lii moom bu ko téléspectateurs yi seetaanee dinañ kontaan lool. Waaw, léegi nag bala ñuy waxtaan ci li nga xamante ne bala ñuy mottali li nga xam ne moom moo jóge ci CNG bi di résultat yi nga xam ne moo doon ci wiki ay bis bii ñu jóge samedi ak dimanche, xam ni mbër yi bëre nañu, du ñàkk ay sanction, du ñàkk ñu xam ci mbër lan la def ak lu mu dugg ak lu ñu xalaat ak lu ko CNG teg. Yooyu nag ci kanam tuuti lañ leen ciy dikkal. Waaye balaa loolu nag maa ngi daje xale boo xamante ni day njariñu làmb, xale boo xamante ni heure bu làmbee mu neex, waaye xale boo xamante ni nag mu nga jóge nag ca parcelle di Ibulaay production, def ay bërki démb rek mu tëgg fi journée bu Sénégal gépp di waxtaane. Tey nag ñu dégg ni am na combat bu mag bu mu tëgg dox ci diggante xale boobu di Pape Mbaye nga xam ne dafa demoon bitim réew wuti kàttan, préparé waajalaat boppam, ñu jox ko mag diggante mag Dame Sène, nga xam ne ñaari mbër lañ yoo xam ne ci wàllu lutte traditionnelle dañ ci bay seen waar ba ñëpp dégg leen. Ñu ñëw ci lutte avec frappe wane seen bopp ba ñëpp dégg leen. Ibulaay tëgg ko. Ibu, asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam Père Pala, maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa CNG yëpp, comme que CNG lañ dajee fekkante fii. Xam nga maa ngi nuyu le président CNG monsieur Bira Sène, maa ngi nuyu ñoom Ñambe ak Maguette Sow, ñëpp maa ngi leen nuyu. Waa di nuyu Lamine sa caméraman, vraiment di am kontaan bu baax tamit si dalal bi nga ma dalal. Waaw, di la wax rek comme ni nga ko waxee rek, xam nga taxawal nañ combat bu mag bu amateur yi yëpp bëgg nag. Wax dëgg Yàlla combat bi balaa ñu ci dugg sax xaw nañ ko solde tuuti ak amateur yi. Mais koo ko wax amateur boo ko wax mu jàpp gémminam. Te ñun nag dañuy nekk benn élément boo xamante ni lu neex amateur yi rek tamit la ñuy dox. Waaw, lu neex amateur rek la ñuy dox. Kon daal comme ni nga ko déggee noonu, Dame Sène Pambaay numéro 2 taxaw na.
Ñu ñëwoon tey, xam nga, CNG pour xool naka la ñuy.
Mais ban date nga xalaat ne ci?
Waaw, moom la ñuy wut si nii nag, moom la ñuy ut si nii.
Mais ci saison ren bi?
Ci saison ren bi, incha Allah. Buñ ko amee si biir saison bi baax na, buñ ko amee tamit tëj comme daaw ni ñu ko tëjee woon rek.
Waaw waaw.
CNG joxaat ñu caabi ji rek. Ñu tëj ko rek.
Daaw tëj bu neex.
Waaw.
Macha Allah, waaw. Kon daal yaa ngi koy waajal.
Waaw, ñu ngi koy waajal bu baax, incha Allah. Bëgg ba pare rek bëgg si toftal ay combat yu neex tamit ci biir.
Yu neex yi dugg ci biir, ay combat
Waaw. waaye combat spécial yu neex daal. Vraiment ay champion yu bëri ñu ngi waxtaan ak ñoom. Waaw, ñu ngi ci discussion yi daal. Bëgg nañ taxawal journée bu neex boo xamante ni tey tëjte ba dina mel lu raw ni mu meloon ci bu Youssou Ndour moo kankang, incha Allah. Soobee Yàlla, waaw.
Mbaa combat bi cherul?
De combat bi, macha Allah, ñaari camp yi moom.
Abordable.
Maa rek ñaari camp yi daal jàpp nañ ci bu baax a baax ba xam ne seen frère la. Xam nga Pambaay, xam naa ko bu yàgg avant muy tukki. Dame Sène ñoo dëkk Parcelle, donc méttiwul daal.
Léegi sa kàddu gu mujj.
Waaw, di woo ñëpp, di wax Sénégal yëpp ñu ñaanal ñu si rek ñu egg si ak jàmm. Waaw, di woo ñëpp. Waaw, surtout sponsor yi nag, ñu ngi leen di woo ñu jàpp si bu baax a baax a baax, xam ne xam nga rek ndaw lañ, am nañ fu ñu bëgg dem si làmb. Waaw, kon ñu ngi bàyyi lépp daal ci loxo Yàlla, incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf père.
Jërëjëf. Kooku nag mooy Ibulaay Production, ñëw ci làmb ju rëy jooju diggante Pape Mbaye ak xale boobu ñuy wax Dame Sène, nga xam ni làmbi amateur la, du làmbi fans club. Waaye ku ko seetaan, ah, fa dagal naa di nga màndi làmb. Te nee na bu ñu ko joxee it mu tëj, ndax moo tëjoon daaw arène bi fees del. Kon bu tëjaatee ren it dañ naan ko rek moom moo tëjoon daaw, tëjaat na ren. Kon nag mbokk yi, ah, teg leen foofu baaraam, bis bu rëy baa ngi waaj a ñëw, ñun ñëpp nañ ko xaar.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na.